Ñaaw na lool te naqarlu naa ko lool. Wallaahi laxasi, maa ngi ñaan ak vidéo bi ngir jëmmi Cheikhul Khadim Mbàkke na ko ñëpp partage ba kilifa yéen jot. Man day seetlu gi ma seetlu ci Touba gii, léeg-léeg damay am kersa sax. Fi mu ne àgg naa ci vidéo jigéen ñi root ci Touba pour dugal ko sax, dama ci am kersa, ndax bu ma dajee ñoom melo yi nuy mel, ndox mi tuuru na seen kaw, ñenn ñi liñ sol sax ndeysaan, ngir rek buñ déggee ne am na robinet buy xel ñu daw samp seeni xel, ñii boot seeni doom, ñii dañoo yor doom ji ndaw bàyyi ko ca kër ga muy jooy, ñii di ay mag yoo xam ne am nañ 80 at, buñ déggee ne robinet sàngam a ngi xel, dootuñ ànd ak seen sago. Am na robinet bu nekk fii dana kër Baye Ngunda fii ci bitigulaat côté oto bi yàqu, kër Alaaji Gay. Robinet boobu bu xellee, jigéen ñi 3 heures du matin lañ fay dem rangale seeni paan. Léeg-léeg sax ñu xulloo ci maa la fi jiitoog paan bi maa ko moom, te mu mën a saafaraw nag, ndax Mbàkke gii ñu dendal day la fa nekk ci forage bëriwul, te li ñuy am jafe-jafe ndox la bëriwul, te Touba li fi nekk ci forage kenn xamu nu mu toll, te robinet yi mënta ubbi. Soo bëggoon ndox tey, boo wootee dañ la koy jaay, da ngay am otom ndox léegi mu droite say tànk ñu jaay la ko. Waaye ndox mi murid yi war a soxla daal di ci jàppoo ko yeeslu ak a naan ak a toppatoo seen bopp, pour ñu jot ci jafe na lool. Te man de bu ma jaaree ci mbedd yi alxamis, jigéen ñii di roote ñoom laay romb ci mbedd bi, ñooy bale dëkk bi, ñooy dem ci daayira yi. Bu sëñ bi woote sax amaana kenn du leen ci mën. Te wallaahi lazim sonn nañu, barke Xaadim Rasul. Xayra dëre moom ndox ba mu fi gëjee am kenn xamul kañ la. Li dalee oto bi yàqu, kër Ngunda, bitigu laat, isin xorom, jàkkay senk, garabu Baay Jóob, ba are bu mujj, ba péncu Mbaay Wadd, ba guyu sew, daanaka ba Daaru Marnaan, Daaru Minam, gisuma fi fu am ndox. Te pourtant am na ñoo xam ne yëguñu manqué ndox mi de. Ma bëgg a laaj ba xam loolu pour lan la, ñëpp a yemut wala lépp a yemut. Xam naa ne murid yi moomuñ Tuubaa de, taalibe yi moomuñ Tuubaa, waaye jàmbaar lañ ci de, man nañoo bàyyi xel nag. Waxuma nag ngir kenn, jëluma wax ji itam moomale ko kenn, waaye damaa xam ne buñ ci jublu woon ngir mu gaaw a gaaw ngir saafaraw, dana saafaraw. Ndax tey boo wootee ngir jënd, ñu indi la otom ndox léegi, waaye boo maree pour naan ay kilomètres ngay dox. Nga daje koo xam ne sa moroom moom yaay la, mu yenu paanum ndox ay kilomètres, daanaka da koy tur ci kawam ndax mënu ko yóbbu, waaye mën amut pexe. Boo roote jee léegi, boo ñëwee mu jeexaat, ndax tàngoor yi nekk Tuubaa kenn du leen ko wax. Nga liggéey ba wàcc doo am ndox moo sangoo, waxtu julli jot doo am loo jàppoo. Jigéen ñi nekk Touba gii, surtout Xayra 2 fi ma dëkk, wallahi lazim koo ci gis da ngay jàpp ni sax am na 60 ans wala ab mère la, te wallahi xale yu ndaw lañ, ndax coonaa leen dal. Te li ëpp ci coono yi nag mooy manqué ndox mi. Xam ngeen ni loo gis muy dox am ndoxoo koy doxal, te Touba fi mu ne nii manqué ndox mi métti na fi, tar na fi. May laaj nag lu ko waral, luy sabab bi ak lan moo tax mënta am saafara. Man de Xayra 2 gi ma dëkk am naa kersa vidéo jigéen ñi di leen dugal, ndax image dafa garaaw. Te léeg-léeg nga dajeeg jigéen ñi ñu mat 20 jigéen jiitlante yor ay paani ndox, la ñuy sol sax day xottiku wala boog du mel ni mu war a mel, ngir dañoo dégg ne am na robinet buy xel, ñoom ñëpp ñu këf seeni paan daw. Buñ ne robinet sàngam a ngi xel, 3 heures du matin la ñuy dem rangale seeni paan di xaarante. Léeg-léeg sax ñu xulloo fa, maa la fi jiitoog, maa fi njëkk a teg paan ak nangam. Nelawatuñ ba yandoor, lekkatuñ ba regg, ndax amuñum ndox. Te àdduna loo fi gis muy dox, ndox a koy doxal. Oto sax bu amul ndox du dox. Lan mooy problème mu ndoxu Touba mi? Xayra 2 moom ndox amu fi. Kër Ngunda, guyi sew, bitigu laat, jàkkay sëñ Bas, jàkkay seng, garab Baay Jóob, hôpital Sëñ Muudu, ba bitigu Tafaa, ba kër Mbay Saaxo, sëñ bi ndox mënu fee am. Am na borom sareet yuy roote di jaaywaat biron 20 pour nga teg leen bët pour jënd sax du yomb. Ay waay, ngir jëmmi Seexul Xadiim Mbàkke min bokk, nañ bàyyi xel dëkk bi te bàyyi xel ndox mi. Ndox mi nuy waajal di ko defar ngir bu taw bi ñëwee ndox mi bañ a taa, am na solo de. Waaye bu ñii di jooy ndoxum taa, ñëwee ngi jooy ndoxum naan, te ndoxum naan mi mënta ñàkk. Ay waay, ngir Yàlla, man de am naa kersa lool. Man bu ma génnee gis jigéen ñi ma dëkkal dañuy roote ji, damay rus. Léeg-léeg sax kenn ni ma: Cheikh Abdou Nougoum, doo ñu waxal ci ndox mi? Nougoum, xanaa yéegoo manqué ndox mi? Man leen wallahi bu ma ci amoon pexe damay gasu forage buy xel, yéen ñëpp ngeen ci root, waaye uma ci pexe. Waaye nag comme lii laa mën. Mbir moo gis ci àdduna day am koy responsabilité bi. Tàgge boo gis am na jàppal diw. Ndox mi manqué Touba, maa u raxmati mooy responsabilité bi. Sëñ Muntaxa woon na leen, boole leen ak reeteet, boole leen ak ofoor bi leen ko sëñ bi waxee, dañoo nangu fa saasa, waaye buñ génnee dañuy lànk. Maa u raxmati lobby bépp matul 15 personnes ñooy jaay ndox mi, ñooy lekk xaalis bi, parce que boo leen booleeg Touba ca kanam ñu lànk, boo leen booleeg meeru Touba bi ñu lànk. Lan mooy problème bi? Te boo fa wootee nii nii damaa bëgg ndox, yor xaalis, ñu indi la camion ndox léegi. Lan moo tax ñoom ñu mën a duy camion ba mu fees foofa, te yow nga bëgg paano ndox mënoo ko am? Buñ toogee ci sëñ bi, lu leen sëñ bi wax ñu ne waaw, di foqi baaraam ak di sukkandiku, mais diñu wax dëgg ci ñoom. Man nag du ma ragal comme yéen ñi may woo di ma jaay pereg ak ay di ma woo numéro privé, da ngeen may laaj ñi ma xam, du ko jar sax, waaye xam naa ne bu ngeen ma xamoon dëgg jéem maa tiital du ko jar, ndax man sama dund fàttaliku ma fu ma doxee ba sama fit wi di tëf, ndax benn ragalukaay laa am te jox naa ko sun borom, yaakaar ji ma am sëñ Tuubaa laa ko jox. Kon ngeen xamee ko noonu. Xayra 2 amul ndox. Am na ñoo xam ne ñu ngi may woo depuis 2 jours yi ma def vidéo fii ba Ndindi. Am na ñoo xam ne nee nañ Ndindi 4 ans ngi ni am na ci quartier yoo xam ne amul ndox. Xool leen Ndindi fa sëñ Abdou Karim Mbàkke nekk, sëñ Fàllu sant ko fonk ko, njabootu sëñ Fàllu gépp ne fa, ndox dafa manqué.
Kon yëf yi am na ci lu ñu waxut. Te man li ma jaaxal mooy forage yi di panne ci dëkk bi ba léegi maa raxmati gisuma pompe buñ jënd. Touba ci kanam ay jënd pompe yi wala mairie bi jàpp ci wala et cetera wala sëñ bi. Waaye yéen kon xaalis bi ngeen di laaj ak li ngeen di jaay ci settane ndox ak paa yi ngeen teg ca jumaa ja ñu naan jàddal barkeel ci ndoxum Touba mi ni yokk maa raxmati, xaalis boobu anam maa raxmati giir leen ci li ngeen nekk. Xam ngeen li xew ci robinet yi, bu ngeen bëggee mu xelli mu xelli, ndax bu màggal gi desee une semaine robinet yi du xelli, guddig màggal robinet yi commencé waat a xelli. Bu leen leereen gan ñaa ngi ñibbi, ndox mi ñu bari soxlaatuñ ko, ngeen ubbi wane. Ku leen woo bëgg a jënd ngeen jaay ko, bu murid yi soxlaa du ngeen ko leen jaay. Xulil xaqa walaw kaana muran, naa fekk baaxut. Ubbi leen wan yi fu fatt xam ngeen ko. Te man li ma jaaxal mooy Touba gii ci xayra ñun suñu forage bi mi paane ñun ñoo ko defaral suñu bopp. Yëkkati xaalis bu du bari, sëñ Mbàkke Abdoulaye, sëñ Bass ak yeneen kilifa yëkkati seen xaalis def ko ci ak daara yi fi nekk ak moodo moodo yi. Ñun ni dañuy jënd pompe, waaye ba tey jii nii àll ne seen dew xayra de mënuñoo am ndox. Ngeen ni kenn du ko wax, man ñu may woo di ma non man xanaa di ngeen a xamul man doomu xayra laa, du ma ragal comme di ma woo ci ay numéro privé. Man dama bëgg ku may woo jël sa responsabilité, di ma woo nga jël numéro boo xam ne su ma la soxlaa man dama lay waat, may def privé di ma woo naa ma Cheikh Abdou li nga wax foo ko teg ak ñenn ñi sax am na ñoo xam dañ lay woo naa est-ce que ñu jéem a gisante. Man trouvé wu ma solution, toogu ma waxtaanu ma, bu ma kenn corrompre million bu leen ma ko joxoon du ma ko jël. Soxla ma loolu, li ma soxla mooy li ma bëgg mooy li ñëpp bëgg, askan wi nga xam ne tey su ma doxee ci mbedd ñoom ñoo may xam, lu ma dugal ñoo koy seetaan, soxla su ma am ñoo ci taxaw, ñooñu laa bëgg seen jàngoro faju. Mais soxlawu ma kuy waxtaan ak man ak ku may conseiller ak di ma jéem a génn ci lii ma nekk ak ay di ma ko jox, soxlawu ma loolu. Maa ngi sant Serigne Touba, ñaanuma kenn, sama aajoo ngi faju, soxlawu ma loolu. Li ma soxla mooy ndox mi ñëw te ngeen bàyyi naa fekk gi te ubbi rubane yi murid yi jariñu ci. Wallaahi lancé bu ma amoon pexe joo xam mën naa ko def te du ma wax, dama koy def te du ma wax, aajo ji faju. Maa war xamante yéenay responsabilité bi, bàyyi leen seen caaxaan yii. Bu fekkee da ngeen bëgg dëkk bépp di xelli, lëkkaloo leen ak Touba ca kanam, mairie bi dugal ci loxoom, ngeen woo reeteet ofoor ñëpp ñu jàpp ci rubane yi di xelli, ñëpp nekk jàmm. Waaye mënuñu saa bu ñu xëyee ne dégg ni Touba milliards yu dul jeexan fii dugg, sëñ bi woo na leen waxtaan ak yéen, nee na leen machine bu paan mën naa ko jënd ba noppi rubane yi di tëj. Ku wax dëgg wax fen. Maa u raxmati mooy responsabilité bi, moo yor ndox mi fu tëj xam na ko, dañoo bëgg ndox mi am ndax ñoo koy jaay, te njaay googu nu koy jaay ci dañuy amub xaalis. Woo leen Touba ca kanam mu jàppal leen, dugal woo leen mairie bi, woo leen reeteet, woo leen ofor, jox leen ci link bu leer ñuy liggéey. Waaye di jaay ndox te ndox mënta am, te koo ko wax ñu woo la téléphone. Man duma yooyu, amul ay woote di kii ak yooyu. Ndox mi day ñëw mbaa maag yéen ba police, mbaa maag yéen ba ci kanamu sëñ Mountakha. Li ma gën a naqari, ma xëy gis ñu indi ay ndox xayra, ay settane ndox di maye, bëgg a tëj suñu gémmiñ, bëgg ñoo noppiloo. Ñun dañoo soxla ko ñu may ndox, soxlawuñ loolu. Liñ soxla mooy robinet yi di xel li ñëpp di naan, murit Sëñ Tuubaa yi liñ bëgg am ko. Ndax lu fi nekk ci dëkk bi murit yi am nañ ci part de responsabilité. Bu dee daayira yi ñoom la, Touba ca kanam ñoom la, mbedd yi ñoo koy bale, bu dee lépp am nañ ci part de responsabilité. Waaye boo waxee ci ndox mi bu subaa ñu indi ay citerne ndox ni dañuy maye di tëj gémmiñ nii, dañoo soxla ko ñu may ndox. Boo woote woon maa war ma ci léegi ni damaa bëgg citerne ndox, ñu indi la ko, jaay la ko 15 000. Léegi la moo tax forage bay ubbi ñu am accès ba duy ca otom ndox mënuñ koo ubbi ñëpp naan. Koñ boo dem 100 buntu kër ñëpp seen robinet tëj, am na ca benn robinet boo xam ne ma ngay xelli. Lan moo xelli robinet boobu ak paa boobu? Est-ce que dañ koo ubbil forage su boppam? Bàyyi leen seen naafeq gi. Gis nga ab mbir moo gis am na kuy responsabilité bi. Xulil xaq walaw kaana murran. Maa u raxmati li ngeen nekk tegu leen ko fenn. Man dama leen, man du ma nit koo xam ni damay laam-laameeg wala may am lu ma naqari di noox ak nëbbu. Gis ngeen yéen, yéen a yor ndox mi bañ juddoogut ba léegi. Boo demee ko jumaa ji am na ñu fa teg ay micro naan jàdd barkeelu ci ndoxu Tuubaa mi ni yokk maa u raxmati, te ba léegi ndox mi di manqué. Lan mooy problème bi? Benn saafara rek moo mën a am, mooy ndoxum Lac de Guiers mi gaaw ñëw, ñëpp jot ci, gouvernement bi yoroon ko boppam. Bu loolu amul, njàqare du fi gaaw a jug, ndax ñu yor ndox mi defuñ ci dëgg, defuñ ci fulla. Waaye billaahi ku mën a dunde ñàkku murid yi ak yaakaar di yaakaar Sëñ Tuubaa, bàyyi dëkk yëpp. Xam ngeen ne Tuubaa ñëwuñ fi ngir géej, ñëwuñ fi ngir soirée, ñëwuñ fi ngir lenn. Kon buñ fi ñëwee, jëmmi Sëñ Tuubaa mi fi tëdd ak bëgg gun ko bëgg ak yaakaar ko mënu fi indi. Kon képp koo xam ne murid yaa ngi bëgg dara mënuñ cee jot, nga ciy defi tappale ngir di ci dund, di ci jëndi oto, di ci tabaxi kër, di ci yori soxna, xam nga ne li ngay lekk léwut ribaa na ku ko mën a lekk yaa ma ëpp fit. Man murid Sëñ Tuubaa yi ak nin bëggee sëriñ bi, bàyyi dëkk yëpp ñëw dëkk ak moom, soxla ndox mënuñ cee jox jot, te buñ wootee ñu jaay leen, te buñ bëggee naan du naan. Ngeen jàpp ne loolu mooy dëgg. Sëñ Muntaxa woo na leen, woo reeteet, woo effort, dénkaat leen dëkk bi. Ñooñu nag duñ ci lu bari, ndax ñoom wax dëgg yàlla dañ leen ci jàppal rek, waaye maa raxmati mooy responsabilité bi. Xam ngeen bu baax fii fatt, xam ngeen li koy fatt, dem leen ngeen fettar ñu ko, murid yëpp jot ci ndox mi. Looloy dëgg. Xulil xaq walaw kaana murran. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Murid Sëñ Tuubaa yi soxla nañ ndox mi de. Ku ciy lekk nag jaaroo ko caw yoon, loo lekk riba la.